Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal saa su ne, jërë ngeen jëf waa RFM Matin yëpp yëpp, Babacar Fall ba ci El Hadj Assane Gueye, jërë ngeen jëf auditeurs yi, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Xalaas seen journal des faits divers ak Passe Partout.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen nuyu fépp fu ñuy dégloo ci Sénégal ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm.
Fay naa la sama waa ji, noo def, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant nañ bu baax a baax a baax.
Noo yeewoo, mbaa lépp a ngi dox?
Comme dab, comme dab.
Yaa ngi xool.
Bu baax.
Li nga bëgg a gis yëpp yaa ngi koy gis.
Pour l'instant waaw.
Kon da ngaa jokkalanteeg waa Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette di wóor yi, lunette partout et pour tous, loolu mooy seen slogan.
Ah waaw.
Lunette di wóor ànd ak qualité.
Ew.
Dañ lay defal sa consultation sur place.
Mi woon tamit yaakaar naa ni yaa ngi koy bàyyi
Téléphone bi nga xamante ni leer na, connexion gaaw na, photo am leer na, vidéo am leer na, 4 4 4G, fët fët, batterie bu yàgg.
Te nag seen batterie du gaaw a wàcc.
Du tax du wàcc.
Waaw koŋ.
Loolu mooy mbiwoon.
LPM école ubbi na.
Librairie Pape 5 entre cité Batrin ak Casino du Cap Vert ak boo nekk Almadi. Taximan fekkee mi ngi koy dégg, mën na contacter Abouba ci 77 704 49 21, 77 704 49 21. Fatima Touré aussi bu TFM, Télévision Futurs Médias, dafa réer ay bëtam, moom ay bëtam. Ay lunettes correcteurs yu fort yoo xamante ni.
Fatima ban?
Fatima bu TFM.
Fatima.
Waaw, ay lunettes am ñoo réer ci taxi moom it barki démb. Taxi mi ngi ko jëlee Ngor, wàcce ko Patte d'Oie. Nee na entre temps ba mu taxi bi jaar na ak moom pharmacie bu nekk si fa pharmacie Amath Ndiaye. Mu am lu mu fa doon jënd. Fa la fàtte ay verre ay bëtam daal maanaam. Ci taxi ba.
Yoo gisee indi ko fii.
Na ko indi fii ci rajo bi wala mu yóbbu ko TFM. Waaw, na ko dimbali, mu jàppale ko ci bëtam yi daal, ndax moom mooy léppam.
Am na solo.
Waaw.
Lii lan la, flèche gii lu mu doon?
Xam nga flèche aba mooy escorte.
Man de flash laa ko tegoon.
Flash, flash, flash.
Dafa mel ni flash laa liir, da ngaa bind flèche. Am na ku ma gis nag démb mu bind ne flash gi bu mu yem ci yéen ngeen di flashante noonu.
Waaw, non, yemul ci ñun. Yemul, xam nga bëgg koo yaatal. Moo tax ñu teg ko.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam bu ñu bëggoon yem ci ñun kese kese kese, mën nañu koo gàdd dem tëddi France wala dem tëddi feneen nag aba.
Benn kon yaa ngi dégg ñëpp kon.
Waaw, bëgg yaatal flash gi nag moo tax benn.
Benn waaw.
Investir ci loolu.
Am na solo.
Pour jeunes yi.
Am na solo.
Am ci lu ñu jàpp. Mu jàpp ci développement wu réew mi.
Xale bu am jom la.
Waaw, benn day déglu xalaas.
Yàlla na jàmmam yàgg. Flèche.
Flèche mooy escorte yi, comme par exemple nga jël benn comme moto yi nga xam ne ñooy jiitu di escorter. Mooy flèche. Mais abaa temps dafa am benn tendance bu xew, mos nañu ko waxtaanee fii ci xalaas bi, mooy par exemple bu dese amee, ñuy jël néew bi di ko yóbbu cimetière ya, borom scooter yi nga xam ne ñoom ñooy escorter corbillard bi, c'est-à-dire ñoom jànguñu escorte. Mënuñu escorte. Léegi lii problème bi mooy dañuy xeex ci kaw tali bi ak nit yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ bokk tali bi. Kii démb dafa am ci action boobu noonu fii ci Colobane, ñu jàpp benn borom moto, dóor ko dóor yu métti yoo xamante ni uniquement parce que seen corbillard mooy jàll, ñoom ñu koy escorté, bëgg koo baare.
Moom muy romb.
Comme ça muy romb. Ku yóbbu néew na yaakaar naa ne taluloo coow benn. Ñaar mooy nit génn na àdduna, nga ko yóbbu di ko robi. Bu fekkente ni yow da ngaa jëndlante oto boo xamante ni mu ngi yàpp malade bu sonn, moom aussi war dem hôpital, kan moo gën a urgent ci ñaar ñooñu?
Ki feebar ki.
Merci.
Parce que faatu na ba noppi dañ koy robi. Ki feebar ki moo gën a nekk ci urgence. Ba pare nit ku nekk ci ñun na ngay yem fa nga war a yem.
Waaw.
Tey am na ñoo xam ni ay discorte dara mooy seen rôle. Moom école lañ ko jàng ba ñu accepter leen ko ñu koy def, mais yor sa scooter ñuy war a yóbbu néew bi sax war nañ ko yóbbu ci jàmm, ci salaam ak ci dal ba mu dem. Mais tey mën ngay klaxonner nit mu nekk ci oto, mënoo xam li nekk ci ginnaawam, wala mënoo, wala mën na la sax bañ a dégg. Mën na ami problème yoo xam du la dégg, nga yuuxu ko, fëgg oto bi. Da nga ci ñun ci mbedd mi lañ nekk, ci kaw tali bi lañ nekk, da nga ci yem ci yenn action yoo xam ni teguñu ko fenn.
Carrément.
Borom scooter bi day fëgg oto jàmbur, hey yii kii taxawal, te yow loolu du sa rôle moom loolu. Malgré nag ki faatu faatu na, nañ ko yóbbu suul ko ci jàmm ak ci jàmm ak salaam rek, soxloolu benn violence.
Ah, baax na.
Nañ déglu.
Déglu.
Yem loo xam ne lu ma naqari la, bëggoon nga waxtaan ci. Bi may xëy tey si suba côté Colobane la, dama fa tombé ak benn cortège ñuy yóbbu néew. Borom moto yi jiitu di baare oto yeeg def yu kenn xamul. Waaw, am na benn waay bu yor moto, bi mu ñëwee ba tolloog man daf ne ma: sa waay doo ñu dimbali may droite ni tuuti corbillard bi jàll. Ma droite, ñoom ñu jàll. Bi ñëwee ba rond point Colobane, ñu jël beneen sens bi. Bi ñu jëlee beneen sens bi, am na ay boy yor cag-cag yu taxaw foofu. Booy bi jël sens boobu moom it di ñëw taseeg ñoom, am na luñ ko wax, booy bi xam naa xaw a taxaw, mais dañoo wàcc dóor ko dóor yu métti yoo xam ne nii, te loolu teguñu ko fenn. Ku yóbbu néew yaakaar naa ni ay ñaan nga soxla wala du ay xeex. Li ñu def tey daf ma metti trop trop trop, te en général dama koy gis yu bari borom moto yi def yooyu, ànd ci cortège yu néew di def yu mel noonu, te loolu rafetul.
Dégg nga Aba.
Dëgg la de.
C'est-à-dire que gis nga nag genre situation yii nii abaa réew dañ koy teg ci yoon.
Organiser ko.
Dañ koy organiser. C'est-à-dire am gis nga phénomène yii nii ñuy bàyyi muy dem. Par exemple gis nga léegi da ngay gis benn tradipraticien bu def benn vidéo ci internet bi rek, gars yi commencé ko xàmme rek, mu dem jël lu mat 15 personnes garde corps. Comprendre nga? Buy génn ci kaw tali bi, convoi lay def, ñuy wàccee tali bi mel ni comme si, c'est-à-dire dafa am loo xamante ni autorité moo ko moom. Man de xëy na Yàlla dimbal na, mais citoyen simple mënumaa ñëw fii di mu wàccee ci kaw tali bi, yor sama oto mu ñëw di mu wàccee ci kaw tali mel ni ku ma gën a yaakaar wala ku ma gën dëkk ci réew mi. Daa am yoo xam ne kenn waru koo nangu ci réew moo xamante ni sa waay, mais rafetul sax, te boo bañee ñu jàpp la dóor la ba nga nooy nepp te du mujj fenn après.
Am na waa ju may doon woo fan yële passé di ma wax: yow c'est pas sûr ngay dox léegi yow kese, da nga war a am ku lay escorter, te man loolu laa jàng, loolu laa def. Ma ne ko sénégalais yi nga xam ne ñoo ma moom, buñ la gisee nga may escorter, lan lañ may wax? Lan man nga xam ne ñii seen jaam laa di dox ba gis la ni Aba am na escorte. Man léegi yow saaga yooyu may jot wala yow man yooyu may jot, yow nan ngay escorter loolu? Yow nan nga koy garder? Yow kay man nga mën a garder, mais internet gi ñu gis ni Aba am na gardien wala am na escorte, liñ may yàq noonu, yow noo ko escorter? Yow nooy garder loolu?
Non mais.
Ah, demal ngee bàyyi ma dox ak mbedd, man ci mbedd mi laa dëkk. Mbedd mi laa nekk ba toll ni ma toll.
Il faut ñu jël ci yooyu ay mesures, Aba. Il faut ñu jël ci ay mesures, sinon dina fi indi loo xamante ni ah baax na, ñu ngi wax rek.
Garaaw de.
Escorte daa escorte dañ koy jàng.
De boo ko jàngul de Yacine, gis naa Colobane gi benn paa bu am xaalis, particulier yooyu, paa bu am xaalis sol yéreem, ki koy escorté ma nga ca kanam sol ay verre yu ñuul, maam ñooñ di xool ci kaw mel ni dafa am ay ñuy wàcc tiré noonu. Paa bi sàcc nañ ko bu yàgg fii. Waa ji di escorté di xool, mu fëgg ci mbagg waa ji: tàq naa la bu yàgg. Nii pour lan escorte? Lu tax? Ah nag may nit ñi seen jàmm.
Mi ngi noonu.
Nii Yàlla mafia bi fan la am.
Léegi ñi fi ñëwoon, ñi fi jàll woon démb ci Maroc. Ñuy wax daan dañuy transporter kii ba ñu jàppale leen di ñëw ay clandestin ak yooyu. Am na ñoo xam nekk nañu Maroc. Am na démb koo xam ne police frontière la nekkoon. Xam nga déjà Maroc ak Sénégal amuñu frontière. Dax la mooy frontière u Mauritanie ak Maroc. Léegi nag nee na amul transport exclusif boo xamante ne maanaam dañ naan ay Sénégal doo nga yeb diggante Maroc ak frontière ba.
Amul.
Léegi nag bu fekkee da ngaa yeb ay sénégalais kese, maanaam yow da nga nekk Sénégal nga yeb ay sénégalais dong, dafay attirer attention. Benn am ñu nekk Maroc ne ma ñooñu ñu ci bëri, waxul ñu fi jàlloon démb nag, mais ñu ci bëri ay mafia lañ leen di wooye, chauffeuru mafia. C'est-à-dire clandestin bu ñu demee jëli gaal gi, bu ñu essayé dañuy woo ci seen copains yi chauffeur mafia yi ñu jël si leen ci tefes ga, war a génnaat ak ñoom. D'habitude nag fekkee oto trois places nga ñëw fekk fa sept clandestin, da ngeen di jël di jaar ci àll bi di daw. Bu la policier jàppee nag déjà du leen fekkee benn këyit, parce que clandestin yu bëri bu ñuy dem géej dañuy du ñu yor seen passeport, du ñu yor benn këyit. Dégg nga wax ji? Kii ci yoon boobu la jaar moom tamit. Oto ba mu dugg, Sénégal gi la ko jëlee, mu yóbbu ko ba dax la, ñu boole ko benn oto naar, kooku jël ko dugal ko biir Maroc.
Ok.
Nee na ay mafia lañu.
Loolu mooy ñi dawal dawalu mafia.
Déglu.
Ayca.
Man clandestin laa duggee Maroc. Dañuy clandestin. Clandestin baa ngi foofu HLM. Man bi mu fay jógee mi ngi HLM. Am na ku ne ma léegi jam ñaajo la ñu nekk. Am na ñu ne ma léegi ba Mbuur dañoo am seeni car di dagg seeni ticket. Da ngay am car ñu dagg ticket, dañuy yab clandestin ba mu fees. Jaar ak yow Mauritanie dem ba Dakhla. Dakhla mooy frontière u Maroc. Marocains yi nag ñoom xam ñoom xaalis rek. Booy ay clandestin la ñuy def. Léegi dem nañu ba avancé, am ay naar yoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom, dañuy am ay chauffeuru naar. Da ngay dem ci àll bi nekk di trian di trian ba ñu jàpp la. Mais boobaa ambassade bi lu muy def? Ambassade bi day dem di défendre ay trian. Defkatu loo xamante ni illégal la. Ambassade moom mooy ban ambassade mooy dem di la taxaw? Clandestin la ñuy def. Maroc clandestin moo fa dox. Illégal la. Lu tax muy yab deux personnes ci kanam? Oto bi ma jëlee Sénégal ba Maroc, man ak chauffeur bi ñoo amoon place. Chauffeur bi ak man ci kanam. Parce que man dama ñëw ba HLM, jóge Yëmbal ñëw ba HLM, ñu ne ma la ñu lal basang ci biir ak matelas mer gàddu yooyu, ne ci la ñuy toog ba Mauritanie, ba Maroc. Ma ne chauffeur bi: yow xanaa dangaa naan soble? Yow man dinaa fay 175 000 de Sénégal ba Maroc di toog ci ay basang. Ma ne ko yow man ci dëkk bi laa dëkk yow. Waaw yow na ko indil sama ticket, sama morning. Ñu ay maf la ñu ngi koy doxal foofu Sénégal, mi ngi bouger.
Dañ la waxul raayit, mais booy ay trian lañu. Sénégal ba Maroc basang lañ leen lagal, lañ leen lalal. Parce que doo yor oto bu normal, fourgonnette la, ñaari place la. Man basang la booy toog ba Maroc. Bi ñu ñëwee Maroc, naar oto naar bi ñuy jël léegi waruñu yóbbu Casa, boobu moo am ay place te boobu naar moo koy dawal. Mais ay waay Maroc doo fa jaar te bindaluñu la cachet, loolu mënta ne. Munoo dugg Maroc bindaluñu la cachet. Liñ lay laaj foog nga génnee ko ñu bindal la cachet. Léegi yow boo yoree oto boo xamante ni six places la, y a 12 personnes dedans, mais naar yi dañ lay jàpp. Te naar yi bu ñu la jàppee foofu amul avocat, amul dara, da ngay tëddi kaso. Ñoom maf la ñuy def Maroc. Mafia ñoom ñëpp.
Dégg nga, waaw, bari na fa nag de booy ñuy woowee oto mafia yeeg gars yi seen tranquillo yi foofu garaaw de.
Moom li muy wax ni dafa mel ni ku ci am lu ko leer naññ de.
Lan?
Mais ku neexee wax nii.
Saa yi daj na foofu dëgg. Kii ngay wax ni Daj na fa lu fa kenn dajul.
waaw. Ku neexee wax nii.
Bàcc la. Daj na fa lu fa kenn dajul.
Donc nag nit boo nekkee ci réew da ngay xool yan règle lañ fa teg. Nga jéem ci woy. Doo bàyyi ay yoonu nit ñi teg seen yoon ngeen bàyyi yoon wa dem ci yoon wala neex ba noppi naan ay nañ ñu dimbaleeg nañ ñu lii. Vraiment nañ ci bàyyi xel quoi.
Aba.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Président de la République.
Kayit yi.
Président de la République.
Waaw.
Macky Sall. Ministre bi yor wàllum ndox mi. SONES. Sen'Eau. Nañu dimbali nit yi ci ndox.
1 million laa gis benn facture barki démb de 1 million.
Aba, balaa ngay xooxu facture nga xooxu ndox boo am ndox. C'est-à-dire Sénégal fi mu nekk nii xanaa wax nañu ba sonn, mais ñi fi am ndox bariwul. Mais bu fekkee da ngay fay ndox nag, nga jël compteur di fay ndox Sen'Eau pour nga am ndox la, mais fayoo ndox pour ñàkk, pour doo am ndox ba pare chaque facture ñëw nga fay. Moo xew Dakar, moo xew Thiès, moo xew feneen ak feneen ak feneen. Dañu wax la may problème bi, état bi am na ci responsabilité parce que Sen'Eau moom moo yor exploitation ndox bi, moo yor distribution ndox bi. SONES moom moo yor tout ce qui est, parce que état moo yor tout ce qui est patrimoine. Mooy tabax ay usines ak yenn affaires yi pour Sen'Eau mën ko exploiter. Mais est-ce que état bi ak SONES ñu ngi def loolu noonu pour Sen'Eau mën a exploiter loolu aussi? Problème la.
Facture ndox yi ma mujjee gis day moom seer na lool. Gis naa benn waa juy kaas kaas yu met naan aw ma ay gileem te man jaayuma kenn ndox, 1 million lañ ko bindal facture.
Yow déggoo ma de.
Muy kaas naan aw ma ay gileem te man musuma jaay kenn ndox.
Contacté naa dem benn cadre Sen'Eau. Di ko laaj ci problème, mun na man mii sama ko doom ndox. Man ci laa noppee ci wax.
Du ñu am ndox ba pare seen facture yi dafa saf.
Day cher te da ngay jóg 3 heures, 4 heures du matin pour wut ndox. Mais su fekkee ne da ngay fay ndox nga bàyyi ko ñu dem gasi teen. Dellu ci lañ ne woon.
Nañu bàyyi xel ci askan wi waay. Nit ñi sonn nañ trop trop trop. Lekk gi cher na, naan gi cher na, waxatuma ak ñu bëgg cee boole facture ndox yi muy metti, loolu dafa compliqué de.
Ak tàngaay bu mel nii.
Waaw, président mu ngi nekk di wax naan nañu xool politique bu ñuy def ba wàññi yëpp. Yéen président woote loolu dimbaliwu leen ko ci lu dul affaire yi gën a yokk quand même tamit nañu xool loolu.
Non, te booy xool réew mi Aba, booy xel di xool réew mi, da ngay mel ni comme si Sénégal tout est nickel, amul problème, amul dara.
Nickel lan?
Non.
Parce que gis nga fan yi li ñuy di daj.
Non, mais moom laa lay wax.
Ñàkk gi ci réew mi
yow boo duggee ci internet bi nga dégg politicien ni ñuy waxee jox ki jox xoole, en fait waxuñu problème Sénégal, mais seen problème la ñuy wax ñoom.
Non, nickelul de. Da nga leen dara nickelul.
da ngay jàpp Sénégal tout est nickel alors que Ça va pas.
Wax leen ko de.
Ah, baax na.
Yow da ngaa miin ay politiciens, wax leen dara nickelul.
Ñoo la ko gën a xam.
Nan déglu.
Wala xëy na mu nekkee ci ñoom. Non, kii démb mairie bu Mbao. Aba, franchement ma remercier monsieur Diop bii nga xam ne moom mooy officier état civil bu mairie bu Mbao. Ñi ki fi ñëw démb expliquer affaire bi, moom aussi dafa réagir sur le coup, expliquer ñu problème bi nga xam ne moom moo xew mairie bu Mbao ci état civil ba. Ma prox ndool ci man aussi laa jaare ko ci li jëm ci mbirum volet yeeg extrait yi ñuy changer di ko jox ñeneen ak yooyu. Problème yëpp man dugg naa ci ak moom, indi na ma yëpp ci ay leeral.
Mu leeral la.
Waaw, nañ déglu problème mairie Mbao ba pare.
Ayca.
Déglu.
Ayca.
Gis nga, au niveau de la mairie ou du service de l'état civil de Mbao, ni ko waa ji waxee, wax na dëgg. Dans la nuit du 19 au 20 février 2012 ci la am ay vandales yu ñëw à la mairie taal ko. Bu état civil bi tàkkee, cela signifie que registre yi ñoom la ñu taal, registre yooyu nga xam ni ci ngay référé wu boo bëggee defar këyit. Li gën a bari ci registre yëpp dañ ko taal mu tàkk. Léegi nag bi ñu jógee foofu, c'était en 2012, Loolu du lu bees. Vandaliser service de l'état civil yàgg naa am, mais bu amee, l'État a prévu ay yoon yoo xam ni war nañ ci jaar ba defaraat ko. Loolu la ñuy wax la reconstitution des actes détériorés. Mais pour mën a reconstituer actes détériorés yooyu, dafa war a am une commission. La commission, la autorité yi ñoo ko war a mettre en place pour ñu def liggéey boobu. De 2012 ba 2022 bi, 10 ans, état au Sénégal jotagul woon a taxawal commission. Loolu nag dafay poser problème. Moo tax bu nit ñëwee nag ne dafa bëgg ñu defal ko kayitu juddu par exemple, agent bi mu koy wax dafa war a dem ubbi registre bi ba mu conforme ak numéro bi mu ko wax pour mën ko établir acte bi mu bëgg. Mais bu fekkee dañu taal registre bi, bu demee du am fu mu mën a référé wu, donc fu mën a sukkandiku pour defaral ko kayit wi. Loolu nag seen auditeur boobu, problème boobu la jànkonteel. Mais li mu waxul mooy que la mairie de Mbao daj na ci lu nekk mën a am cette commission là, parce que commission yi mooy def reconstruction bi. Heureusement, ay booru mois de juin ou quelque chose comme ça ba juillet, cette commission là bi ñu doon xaar depuis 2012 mujj nañu ko taxawal. C'est donc une commission qui est dirigée par le préfet du département de Pikine. Il y a le président du tribunal d'instance ou son représentant. Il y a un agent de la direction nationale de l'état civil buy jóge fële ci ministère des collectivités territoriales. Il y a aussi le sous-préfet. Il y a aussi le maire dans cette même commission-là. Et généralement, man mii en tant que officier d'état civil maay représenté le maire dans la commission. Nous avons tenu une première réunion. Réunion boobu, ça nous a permis quand même d'avancer. Et aujourd'hui, nous avons inventorié les actes yi nga xam ni ñoo détérioré wu. Nous envisageons dans une autre réunion, incha Allah, xool ban pexe la ñuy teg pour commencer def reconstitution bi. Depuis lors aussi, ñi nga xam ne ñëpp seen këyit dafa yàqu, ils ont amené à la mairie leur dossier pour ñun ñu mën ko reconstituer le moment venu. Donc ci loolu foofu noonu fi la ñu toll jusque là. Donc boo ñëwee bëgg këyit, problème bi ñuy war a poser mooy ban registre la ñuy dem pour defaral la sa këyit. C'est là le problème. Mais dégg naa sax ci biir wax ji ñu wax ba tudd yeneen xale yi nga xam ne dañoo bëgg a jàngi wala dañoo bëgg a defar seen kayit. Non, laa am problème bu mel noonu amu fa. Après 2012, acte bu fa nit mës a am ba léegi ma nga fa, c'est bien archivé. Boo juddoo en 2013, 2014, 2000 ba 2022, boo juddoo foofu, boo ñëwee ñu defaraatal sa kayit, y a aucun problème. Li xew mooy waa ji wax na dëgg, les usagers dëgg-dëgg am na un grand préjudice boo xam ne ñu ngi koy dund foofu noonu à la mairie, à l'état civil. Mais nag c'est indépendant de notre volonté en tant que service, parce que c'est la commission qui doit travailler. Mais malheureusement jusque là des na. Mais xam naa daal li ñuy ñaan Yàlla mooy préfet gën a am jot pour ñu commencer waat liggéey bi.
Dégg nga, donc commission bi, état bi moo ko war a taxawal pour ñu def reconstitution bi. 2012 bi mbir yi amee ba 2022 taxawaluñ commission bi. Ci 2022 bi lañ ko doog a taxawal ba def nañ première réunion. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon problème 2012 bi, ñoom dañuy ko ne di am problème ba léegi. Mais à partir de 2012, ñi fa juddu, ñoom seen kayit du am problème.
Ok.
Léegi nag dugg naa ak moom ci mbirum volet yi, dugg naa ak moom ci mbirum extrait yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko jaay ñeneen ak yooyu.
Ngay wax ni.
Abaa boo
Sànq ba tey yaa ngi naan dugg naa ak moom ci mbirum volet yi, dugg naa ak moom ci mbirum volet yi.
Du volet Du volet bi ngay dégg de.
Ah, yenn volet ngay
Xam nga boo déposé, boo déclaré sa doom, dafa am volet 1, am volet 2, am volet 3.
Mbaa du volet yi bañ clim?
Déedéet, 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 du yooyu.
Volet yi bëgg tàngaay.
Du yooyu. Volet boobu, volet Volet yi trois volets la.
Xale yi moom la ñuy def di ñaq rek.
Benn bi yow lañ koy jox.
Dootuñu Complexe kenn. Waaye liñ bëgg wax yëpp dañ koy wax. Waxuma ak nag liñ bëgg a def. Xale yi buñ volet nii. Ali ba mas ngaa gis nit ku kii ku volé? Ah, man de gis naa ko ba man heure bu ma xëyee gis ci ñaar wala ñett. Volet moom dama koy gis rek, xale yi volet.
Du volet boobu nag.
Du ruus kenn.
Dégg nga.
Du volet 1 bi, volet 2, volet 3.
Non, léegi trois volets yooyu.
Xale dañuy volet de.
Boo déclaré sa doom, dañ lay jox benn volet bi yow mi.
Ay comme comprimé yu zone yeeg verte yeeg yooyu.
Yow yaa ngi ci drogue bi.
Wan nañ ma ko.
Yaa ngi ci drogue bi yow.
Léegi xëy dootuñu rus. Yow dañuy def yoo xam ni yow ay nga ne yow.
Léegi dañ lay benn volet bi yow lañ koy jox, yow mi déclaré sa doom. Beneen bi mairie bi moo koy téye. Beneen bi nag dañ ko war yóbbu tribunal. Mais daf ci am mairie yu bëri yoo xam te ne bi ñu war a yóbbu tribunal, duñ ko yóbbu tribunal, dañ koy téye ci mairie bi. Parce que nee nañ tribunal dañoo bari ay dossiers, seen ay archives yi ñoom aussi mënuñoo jël en charge Dossiers yooyu noonu.
Yëpp foofu.
Bu dégâts yi amee nag, Même volet yi dafay lakkaale.
Ñi waroon dem tribunal.
xamal Waaw kay, xamal na ma ne ni ma aussi am na fa ñoo xamante ne mooy comme ci dóorkat yi rek, mën nañ defar volet. C'est li ma lay wax nii, c'est compliqué de.
Ah bon?
Waaw.
Te ñu baax lay nekk.
Ah, comme ni ñu leen defaree extrait jox la numéro keneen.
Moom dafa indi information.
Déglu.
C'est-à-dire à partir de 2012, ku juddoo Mbaaw wala nga takk fa jabar wala nga déclarer fa sa ab néew, alors amul benn problème. Registre yi ñu ngi foofu, da ngay ñëw rek ñu ubbi registre bi, xam ni yow yaa moom numéro sàngam, ñu établir sa. Beneen bi ci des mooy pour ku am volet, parce que am na ñoo xam ni dañuy ñëw ñu bëgg leen a defaral seen kayit, nga ne ndax bu ñu amee volet bi rek mën nañ leen ko defaral. Gis nga, pour nit ki ñu mën ko defaraatal kayit boo xam dafa détérioré, bu xasee ba yàqoo pare, loolu ça ne relève pas de la compétence du service de l'état civil, mais plutôt ça relève d'une commission boo xam ne commission bi mën na dem sax bu président de la République lui-même moo koy mettre en place. Mais donc parce que juriste yeeg administration beeg ñooñu ñoo ci dajaloo pour man ko defar. Ça veut dire que ça ne suffit pas nga am volet rek ñu daan ne yow yaa moom volet, kon war ngaa mën a am numéro. Yàlla xam ne mën ngaa am volet, ma am volet, keneen am volet, te ñu bokk benn numéro. Loolu am na état civil. Pour numéro yi nga xam ne ni dañ koy bokk, loolu c'est une réalité de l'état civil en général. Yenn saa yi, xam nga, ñun ñëpp ay liggéeykat lañu rek, mais mënuñu wax ni comme dañuy liggéey ci nangam ñëpp dañoo war a mel nii. Loolu mënul nekk. Ñii dañuy jub, ñii jubadi, ñii dëng, ñii jub.
Abaa kii dama ciy ñëwaat suba. Parce que dafa wax lu am solo te bugguma élément bi bañ a jeex. Donc suba dama ciy ñëwaat.
Baax na.
Léegi nag.
Mu ni na maa ngi lay nuyu. Mu ni na nuyul ma ñoom Maam Kumba ak ñoom Christine ñëpp, maa ngi leen di kontaanee bu baax. Nee na ma Aba ku la escorté laa bëgg a gis man. Sa escorte dina war a neex. Ambiance rek.
Ma wax la dara nga defal ma ko.
Waaw.
Xam nga Marie-Louise.
Marie-Louise man.
Marie-Louise Ndiaye Cissé.
Waaw.
Moom la ñu dénk maître Bamba Cissé.
Waaw.
Moom mooy xaritu maître Anta.
Waaw.
Benn bakkan.
Anta Dialli.
Waaw. Dafay anniversaire tey.
Marie-Louise mooy anniversaire.
Bu l'Observateur.
Mu maître kan Cissé.
Bamba Cissé.
Ah, mu maître Bamba Cissé.
Avocat Sonko.
Marie-Louise men.
Waaw.
Ah, Marie-Louise sama xarit la di.
Mooy anniversaire tey.
Ah, doom yaay maître ki Anta Dialli la.
Benn bakkan.
Ndeysaan Marie-Louise Loo dund doyul.
Ami un an.
Ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Dundal le meilleur dund la total. Mais xam nga ni léegi léegi Papa Kéba day ñëw.
Seck.
Xam nga démb ci guddi waa lébu gi ñoo yëngal TFM gi.
Waaw.
Nee naa leen émission bi ñu def démb TFM dina ko teg, tegaat ko, tegaat ko, tegaat ko.
Kéba lu muy weddi.
Ke ah.
Pourquoi bu ñu ko waxee dara mu naan bilaay
waxuma ko noonu la moom pa moom loolu moom moo toogaloon boppam ba mu neex mu ne am Kéba du caaxaan. Moom xaaru ñu waxal ko dara, moom yëpp moo koy waxal boppam. Ba pare woo xale yi, am ci ñaari xale yoo xam moom moo leen fay. Xale yi ñëw taxaw ci kanam.
Naan ko wéer ngay def.
Naan ko Kéba weer, mu naan bilaay, naan ko ah lu ma boo ko déggatee waxal ne xam Kéba waaye moo leen fay.
Léegi Aba, man Damay tekki sama casque.
ñu dinañ waxtaan de.
On se donne rendez-vous man ak yow samedi.
Waaw.
Te Thiès.
Suba lay commencé.
Mais man samedi laay ñëw.
Paas suba. Yaa ngi xalaas. Mais booy xalaas nga waxal ma waa Thiès nañ génn.
Waaw.
Dañuy set setal seen dëkk.
Suñu dëkk.
Na Thiès gépp génn. Dañ koy set setal. Samedi paas na ñëpp génn. Ñu def don de sang.
Cëm.
C'est très important.
Lii dama ci kontaan nag.
Paas waaw, mais paas man ambassadeur laa ci Waa paas xam nga yëpp fépp laay dem, mais xam nga Thiès day sama Thiès, man dama faa bokk.
Sama dëkk bi nga ci ciblé moom moo ci neex.
Bëri fay xarit, am fay mbokk. Donc te dafa am nuñ ma def. Te wolof nee na koo xamul ni ñu koy def.
Nam Loolu teg naa ko ci loxo Baye Cheikh.
nam la defa tax. Waaw.
Nga xamante ni suba moom dina dajale waa koñ ba yëpp ñu ànd ñëw.
Am na solo.
77 150 17 17.
Loolu mooy numéro xalaas bi. Aliou Ba, jërëjëf.
RFM.